Wala yow boo ci porox ndolloo, mën ngaa fexe ba ñu tudd la wala nga wax la. Nga choisir sa timing de communication pour xupp état, pour que wiñaar loxoom, pour la nga bëgg mu def ko coûte que coûte. Léegi nag, pour ñun ñu bañ a mën a nekk diw wala diw. Tey man, je coupe la poire en deux. J'aime pas le faire souvent, parce que analyser, c'est prendre peut-être parfois position. Mais li tax ma koy couper en deux mooy ñoom ci seeni biir wax dañoo waxul yenn engagement moom moo nekkoon ci biir xóotal. Ba tax na ñu war ko mën a xëy na ñun ci sunu biir édition yi di ñëw ci kanam, daañu fexe ba am les boulangers gën ci gën a mën a ñëwaat ba mu leer, ngir mën a jox askan wi li nga xam ne moo tukkee ci engagement yi nga xam ne dox na seen diggante ak état, et que am na lu ci état respecté, parce que xam nañu engagement yi, mais xamuñu lan la état respecté ak la état respecté wul.
Respecté wul.
Xam nga Sénégalais yi, li ñuy souffrir yëpp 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 yëpp.
Xam nga engagement yi.
Man li ma jaaxal mooy daa am ci réew mi.
Daa am.
Dafa am ci réew mi.
Waaw.
Dafa am yoo xam ne daf ñu tëwoon. Ba ci wàllum courant bi tey, nga xam ne ñu ngi ñaan Yàlla mbir yi gën a béjji. Suñu gaz beeg yooyu, transition bi def nañ ko. Ba nga xamante ni courant bi dina gën a wàññeeku.
Gën a wàññeeku quand même.
Dëgg loolu dëgg. Mais am na loo xam ne ci jamonoy maam ba léegi mi ngi fi. Mais alaaji, ñun ñoo lànk ndaari tëdd ci suuf. Ñun bëgguñu.
Bëgguñu développé quoi.
Non, non, parfois da nga naan c'est nous qui refusons le développement. Mais Fatou Abdou, ñin ñoo ne ñin bu ñu lekkul mburu dañuy dee. Alaaji, koor gi day jot. Bëgguma def publicité de, mais nga gis benn rang boo xam ne ci kii yu boulangerie boobu, may bañ a tudd publicité bi, boulangerie boobu noonu. Te ñu ne ñooy defar mburu tubaab yi. Yooyu noonu, xeet woowu te tur bi mel ni lu am fleur.
Baguette.
Mais.
Am na ñoo xam ne du turu tubaab bi de.
Mais
Baguette bi donc la ñuy wut.
Non, c'est que man, non, mais alaaji, man danaa woor ba ngoon jot. Alaaji, ñu tegal ma café wala ak meew. Ma naan leen ana mburu ma. Ñu ne faatukat moo nekkoon ca rang ba ca boulangerie tubaab boobu nekk ca rond point ba. Ba fi mu nekk nii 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 rangam jotagut. Booy ñëw di ñibbi. Booy ñëw di ñibbi. Mais alaaji, ñin ñoo bañ. Xam nga boulanger yi.
Billaay, internet boo xam dëgg instant ngom dañoo toog une semaine, boulanger banque seen loxo ba ñu liggéey une semaine.
Alaaji, boulanger yi nii ñuy attaqué ñin.
Waaw.
Man du ma leen wax dara. Fatou Abdou Ndiaye mii ne da koy dagg en deux, xaw ma lan. Man damay ragal sax mujj gi ma supporté leen. Sénégalais duñ leen fa ne ñukk ne yekk bu ñorul, bàyyi leen ak seenu mburu. Ñun lambale. Bu ñu waaye defal ndànk, waaye nga naan ay déet.
Yow mën nga ko.
Waay waay waay, déglu rek.
Ah, ndax njóobeen ni mën nañ ko ak siween ni.
Wallaay wallaay mën.
Njóobee ni bañ a mën Mansour Diop, Mansour Diop, Mansour Diop mii gars yi, Mansour Diop mii di baykat.
Di lekk
Mansour Diop mii ne dee, man bu ma lekkul mburu dinaa dee. Fatou Abdou Ndiaye, sénégalais yi taxaw ne la ñin bu ñu lekkul ceeb dañuy dee, bu ñu lekkul mburu dañuy dee. Toowu jabet bi saa bu ñu xëyee muy gën di yéeg. Te yow gars yi nga am yenn yoo xam ne beñe dugub baa ngi nii daal di tege nii, beñe dugub baa ngi nii, ñun saa bu ñu xëyee suba teel gi, alaaji, jublu ci beñe dugub. Bañ koy lekk ba léegi dañoo faatu. Yow da nga fay indi mburu.
Ak beñe farine gi.
Mais beñe dugub baa ngi nii ma téye, alaaji.
Dugub bi daa neex de.
Waaw, nga dëgg la, beñe dugub lañ ndekkee tey.
Non, mais j'ai pas dit ça, mais ñun am nañ yoo xam ne ni alaaji ay alternative loo xam ne bu fi lii nekkul, lii mi ngi fi.
Waaw.
Ñun ñoo koy bay.
Nebedaay baa ngi fi.
Mais sénégalais yi ne dee, ñun bu ñu amul soble bii nga xam ne moo jugee Hollande wala ca Maroc, ñun du ñu lekk soble. Alaaji, mu jaral leen gars yi ñuy grève de la faim. Parce que loolu grève de la faim la. Sa soble baa ngi nii, Fatou Abdou, jëlal. Nga ne déedéet, soble bii dafa am ndox. Ceeb baa ngi nii, mu jaral ñu ñin ceeb bay jógee ca borom bët yu sew ya, bu ñu ko amulee ñin duñ lekk ceeb, kon dañuy grève de la faim. Te yow alaaji nga am fi ceeb boo xamante ni nii sa waay tarkal la, tarkal la.
Waaw.
Ah, mais li ma xoolal boulanger yi. Laay ñëpp waroon nañ maa topp.
Ñu def une semaine.
Ñu une semaine. Alaaji, nañu grève weer ba xam man maa ciy perte. Man lan laay perte? Saa yi muy ñëw du ma jënd sama beñe dugub bii gars yi waa sa waay wala ndey mii nga xam ne chaque jour ma ne ko foo jëlee sa fonde bii, mu ne ma fii, ma ne ko ñaata, mu ne ma 200. Barki dee ma laa wax ndey fii, ma ne ko fooy jëndee fonde yow, dama lay gis chaque jour muy ndey mii nii te muy bale.
Waaw.
Saa yi bu toogee rek bëtt mbuusam moom, ma ne ko lii la, mu ne ma fonde, damaa curieux. Ma ne ko foo koy jëndee, mu ne ma fii. Ñaata? Mu ne ma 200. Ma ne ko demal nga abonné fa chaque suba teel, demal nga jëli fu fonde 200, léegi maa koy fay. Mais ndey mii mburu dina ko tardé la laaj.
Déedéet.
Ngeen ne da ngeen di grève du 6 au 7, xaw ma du 7 au 8. Nañu grève lu tolloog 20 jours. Ñu xool sénégalais yëpp daal di ciy d'accord. Mais engagement, engagement, mais ñin aussi parfois tamit alaaji tamit nañ waxante dëgg nag. Man Ahmed Aïdara, bu ma solul costume du ma bëgg a sawar génn ci télé bi. Bu ma solee yére yu mel nii rek, jàppal ni kon vendredi la.
Fu ne ma dëbbal dëbbal dem di fa wuti costume.
Fu ne ñu nat fa suñu bopp.
Fu ne ma dem fa xiin xiin ni takk cravate, xàmmeewu ma seddaay, xaw ma tàngaay. Pour man bu ma solulee cravate rek, alaaji, man keroog jekkuma, baaxuma, doonuma cadre nii.
Te fonde dafa gaaw a rees nag. Alors alaaji, ñu dem.
Lan moo gaaw a rees?
Fonde.
Fonde mën naa gaaw a rees ba gën a gaaw a rees mburu.
Mais gaaw a rees moo gën a baax. Si fonde moo gën a gaaw a rees mburu. Mburu dara da cee nekkul.
Non, mais mais nag aussi Mais tamit alaaji itam suñu kilifa itam am nañ ci barre responsabilité.
Alors moo gën fonde moo gën ci wàllu lekk. Comment?
Rëy rëy rëy.
Comment?
Non alaaji, le président de la République hier ak son premier ministre nee nañu le mois d'octobre moom mooy mois wu le consommer local.
Local.
Mais consommer local boobu warul yem ci ay këyit, alaaji. Sénégalais yi, on doit les forcer pour ñuy consommer local.
Man moom Ousmane Sonko laa koy tuumaal.
Ah mais non, attends.
Xam nga lan moo tax bi mu fi bi ñu ko fi gisee muy xëdde ba ñu dugub, ku doon jaay la ba ñu dugub, sa affaire daa dox.
Billaahi.
Na génn un jour rek ci mois bi ñu jagleel consommer local, yor poto fondem ni fonde lay lekk et ñu xool moo xam fonde dugub, moo xam fonde mboq. Ñu.